Dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Man ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Sunu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo laa, sunu rajo laa.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Cap Sénégal Natangué di convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué lëkkaloo en partenariat ak Sunu Kër FM di la première radio africaine de Los Angeles, ñoo leen fas yéene présenté seen émission xew-xewu diaspora. Xew-xewu diaspora, ñi leen koy defal di seen xarit Chérif El Walid Aïdara, feggoo xaritam, doomu ndeyam, Maam Alassane Fall. Tey nag noo am invité yu am solo, invité yu mot invité si biir studio bi. Bokk na si Adja Fatou Diouf, nekk Arabie Saoudite, waaye it ànd ak Amina Diouf, moom it nekk Arabie Saoudite. Soxna Aram Mbeng nekk Maroc, mais moom itam ànd ak soxna Jojo Gueye nekk Maroc. Nu ànd ak aussi Afrique de l'Ouest, Côte d'Ivoire, soxna Awa Fall teew fi nekk Côte d'Ivoire. Maam Alassane, maa ngi lay nuyu. Tey defe naa ni yaa ngi en forme, ni ma la gisee nii, macha Allah, yaa ngi en forme. Maam Alassane, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid, maa ngi amaan mbégte bu rëy, wax dëgg Yàlla, di partager yow plateau bi, muy sunu émission bi nga xam ne moom mooy xew-xew diaspora, et ñu ciy ànd ak en partenariat ak sunu kër FM, mu nekk la première rajo africaine bi nekk Los Angeles foofu si États-Unis. Waaw, wax dëgg Yàlla, di am mbégte nag bu rëy, comme ni ma ko waxee rek, di ko partagé waat ak yow et di ziare ñëpp. Ñu am fi nag ay gan yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay gan yi am solo lañu. Waaye nag balaay dara, damay nuyu suñu fidèle auditeur ak auditrices yi nga xam ne que 15 yi nekk ci bisu altine ñu ñuy suivre à partir de 16h30. Waaw, may ziare ñëpp, di bége ñëpp.
Waaw, maam Alassane, di nuyu suñu auditeurs yi ak suñu auditrices yi, am na solo parce que ñoom danoo safoo seen émission xew-xewu diaspora ba dinu may nopp, dinu bàyyi xel. Auditeurs yi, auditrices yi, ñi ngi leen di nuyu, waaye aussi ñoo ngi nuyu sunu soxna yi nekk si studio bi. Xanaa nag di leen fàttali Cap Sénégal Natangué, convergence alternative Pour la prospérité Sénégal naataange, président Abdoulaye Fall moo ko jiite. Donc soxna yi ci studio bi, ñu ngi leen di nuyu. Ah, waaye nag xam naa ni gannaaw soxna si laa jàkkaarloo rek, di soxna Adja Fatou Diouf. Adja Fatou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Chérif Alwalid Aydara, di ci teg Maam Alassane, di nuyu soxna yi ma bokkal plateau bi, di nuyu auditeur ak auditrice yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel lundi bu jot, incha Allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, merci.
Ah, jërëjëf soxna Fatou Diouf. Soxna Amina Diouf, Arabie Saoudite, nuyu naa la.
Salaamaaleykum Chérif, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sunu naataangoo yi ñuy toogal yëpp ci émission bi, di nuyu Maam Alassane, di ko ziar bu wér a wér a wér, di nuyu ajaratu yi yëpp, macha Allah, soxna Jojo, soxna Aram, soxna Awa Fall, di ziar ñëpp ak soxna Fatou Diouf, macha Allah, ñu ngi ziar ñëpp.
Du lay gërëm di la sant, soxna Amina. Adja Jojo Gueye, Maroc. Adja Jojo Gueye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Chérif Alwalid, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Maam Alassane, di nuyu sama mbokk naataango yi ma fekk ci plateau bi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Adja Aram Meng, Maroc. Ah, soxna si yaa ngi muñ rek. Adja Aram, maa ngi lay nuyu. Waaw, soxna Aram Mbeng, defe naa ni micro am dafa am ay jafeñ-jafeñ, kon ma ñaan sama technicien rek mu xool micro Adja Aram Mbeng, nu dellu si moom. Waaye soxna Awa Fall, Afrique de l'Ouest, Côte d'Ivoire, soxna Awa Fall, nuyu na ma la.
Waaw, Chérif Alwalid, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu, di la nuyu bu baax, di nuyu Maam Alassane, di nuyu sama mbokk jigéen yi ma toogal ci plateau bi. Maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf soxna Awa Fall. Donc nag dañu ñëw rek sóobu si émission bi. Nu fàttali leen seen émission xew-xewu diaspora, Cap Sénégal Natangué, convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, lëkkaloo en partenariat ak Sunu Kër FM di la première radio africaine de Los Angeles, ñoo leen di defal nii seen émission xew-xewu diaspora. Chérif El Walid, Maam Alassane. Waaw, Maam Alassane, defe naa ni war na noo mën a dugg ci émission bi nag. Kon rek man daal question bi may njëkk a laajte mooy ñun fii nu toog ci Sénégal, dañuy faral di dégg nuy wax ni sénégalais yi nga xam ne ñi ngi dund bitim réew, immigré yi, vraiment ñi ngi dund ay jafe-jafe yu metti fa nu nekk ci bitim réew. Ah, ma ni nag jafe-jafe ñooñu xëy na bu fekkee ñëpp dund nu ko tam, am na yenn sénégalais yoo xam ne ñu ngi koy dund bitim réew. Kon nag damay gëstu rek jàkkaarloo soxna Adja Fatou Diouf. Adja Fatou Diouf, yow fa nga nekk ci Arabie Saoudite, ndax ay sénégalais ña nga fay dund ay jafañ-jafañ? Bu fekkee ña nga fay dund ay jafañ-jafañ, jafañ-jafañ yu mel nan la? Ajaratu Fatou Diouf, kàddu gaangoog.
Asalaamualeykum sama naataangoo yi ma bokkal plateau bi. Chérif Alwalid, laaj nga ma lu ma sawar a wax, ndax Sénégal yépp ñoo koy jooy, mu nekk affaire kayit, problème kayit. Arabie Saoudite damay dund moom, ñàkk fa kayit métti na lool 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 lool. Saa yoo yeewoo rek jàppal ne mën ngaa ñibbisi Sénégal à tout moment. Saa yoo yeewoo rek mën ngaa ñibbisi, ndax bés bu ñu lay jàpp noonu ñu la jàppee, fekk nga yore sa benn yére bi nga sol ak sa benn sac bi nga téye, mën nga ko ñibbee ci Sénégal, te noonu ngay wàccee te kenn du ci mën dara. Bon nag kayit doy na waar foofu. Bu dee ña ko amit ay naar ñoo lay ne kaafil, bu rawee diplôme ya fa nekk comme ñun, ay naar lay kaafil. At bu jot di nga def ci kayit gi lu ëpp 1 million. Ñu ñëwaat beneen yoon génne benn décret tout récemment, am na un an, chaque fin du mois bopp bu nekk dina fay 6000, 200 rial.
30 000. Boo amee juróomi doom ak yow ak sa jabar, ñu ta duñ la ko fayeeku par weer, at mu jot buñ la ko dajalelee ba at ak sa million ba nga waroon a fay, foo jëm? Wax dëgg Yàlla Chérif, dund ba ci Arabie Saoudite metti na, luyaas ba metti na, lekk ak naan daal alhamdulilah moom lañ ne moo fa yomb ak courant. Maa ngi delloo antenne bi ba ci kanam incha allah.
Waaw, maam Alassane de, defe naa ni yaa ngi dégg ni li Ajaratu Fat Diouf wax. Moom de nee na problème mu këyit metti na lool si Arabie Saoudite. Dégg nga, jafeñ-jafeñ la déjà boo xam ni immigré yi donc ñi ngi ko fay dund. Maam Alassane, ma bàyyi la rek ak kàddu gi boo amee looy laaj soxna Fat Diouf.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid. May profité ci occasion bi wax dëgg Yàlla di nuyu sama gan yi, muy soxna Fat Diouf Arabie Saoudite, di nuyu tamit soxna Jojo Maroc, di nuyu soxna Amina moom tamit nekk Arabie Saoudite, soxna Awa Fall nekk ci Côte d'Ivoire, ak ki nga xam ne moom mooy soxna Aram Mbeng itam nekk Maroc. Waaw, dégg nañ soxna Fat Diouf li mu wax. Wax dëgg Yàlla mu nekk ay situation yu doy waar ni ñu koy dundee foofu ca Arabie Saoudite. Mu nekk lu méttee métti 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 métti. Léegi nag dama bëggoon laaj rek soxna Fat Diouf, laaj la ba xam ndax par exemple léegi Arabie Saoudite, ndax étranger yi, du ma ne sax sénégalais yi, mais étranger yi nga xam dañ fay ñëw nekk fa, seen visa expiré par exemple, expulsion direct lay doon, maanaam ñoom kuñ ci jàpp tey amoo visa bu nekk en cours, dañ lay expulser directement, ou bien ñoom sont obligés di nekk en cachette, di nëbbatu? Kon donc étranger yi fa nekk, ku sa visa jeex par exemple tey jii, naka ngay dundee ci réew ma foofu?
Asalaamaaleykum maam Alassane. Waaw, ku fi ñëw moom sa visa jeex, man la mun nañ laa jàpp à tout moment. Dangay nekk di daw di nëbbatu ak di daw di laqatu. Bu njëkk ba boobu ordinateur amagul, nit ñi dañ daan abale seen kayit yi sax, nit ñi di ci dox ay soxla. Mais malheureusement léegi mënuloo ko, parce que buñ tàppee du sa tur. Yow waxuma yow mi nga xam ne moom lañ ko abaloon, mais man dinaa ñibbi, sama jëkkër dina ñibbi. Bu fekkee na nag koo xam ne dañ ko fa affecté woon la, nga sàcc abale sa kayit, ku mel ne man mii nga xam ne damaa ñeme abale sa kayit, nit ki dox ci soxla ndog dal ko, dinaa ñibbi rey sama jëkkër ndax far force lay ñibbi. Kon yooyu yëpp ñun dañ koy daw léegi, kenn nangootuta abale kayit. Kon na nga xam ne daal booy dox te amoo kayit mën nañ laa jàpp à tout moment. Merci.
Waaw, jërëjëf soxna Fatou Diouf, macha Allah si sa li nga indi comme leeral kuy comme ni muy doxee foofu ca Arabie Saoudite, si situation yi nga xam ne nii bu fekkee ni amoo papier ni mu fay demee. Waaw Chérif, dégg nga de, dégg nga kii lu mu wax, dégg nga soxna Fatou Diouf lu mu wax. Xanaa boo amaatee tamit benn question boo laaj naataangoom bi nga xam ne moom mooy Amina Diouf rek en attendant.
Waaw, jërëjëf maam Alassane. Soxna Fatou Diouf te li mu wax leer na. Waaw, kon nu walbatiku rek si soxna Amina Diouf. Soxna Amina Diouf, dégg nga sa mbokkum Arabie Saoudite bi moom li mu wax si wàllu kayit bi ko maam Alassane laaje it, dégg nga li mu leeral. Waaye yow Arabie Saoudite, ndax mbir yu mel noonu gis nga fa ñu ko fa dund, yan coono la ñu am, ban taxawu lan fa am, wala amuñu fa benn taxawu daal ba mbir ma xaw a doy waar? En tout cas yow it dañ lay laaj rek mbiru kayit yooyu lan nga si xam. Nu lay déglu soxna Amina.
Jaajëf Chérif, nu lay ziar di ziar waa plateau bi yëpp. May resté ci Fatou foofu ci mbirum papier boobu mu wax, nga xam ne moo fi principal problème bi, moo fi principal problème bi. Ndax këyit boo ko yorul, Chérif, doo mën a voyager, doo mën a génn Sénégal dem Sénégal, doo mën a ñëwaat di jaabante. Boo ko yorewul doo mën a dem Màkka, boo ko yorewul doo mën a dem Médine ziar yonant sallallahu alayhi wa sallam, doo ko mën. Boo demee ba tollu diggante war a accoucher, boo yorulee këyit doo mën a accoucher ci hôpitaux yi. Kon problème këyit boobu problème bu rëy la, bu garaaw la. Te contrôle bi mi ngi partout, contrôle bi mi ngi partout. Diggante nga génn sa kër dem ci supermarché bi, mën nga fa taseeg police. Donc saa yooyu génn da nga yore sa papier. Papier boobu nag boo ko yorulee lu baree baree bari comme yi may wax doo ko mën, doo mën a déplacé wu. Mu nekk problème bu rëy et c'est pratiquement, je crois, partout dans le monde, waaye fii la gën a doyewaar ndax fii beneen monde la, beneen monde la vraiment, ba beneen monde la vraiment.
Taxawu ba Chérif, mën na am ambassade Sénégal am ci taxawaay pour bu la xasee ba jàpp, pour ñu lijjanti la pour nga génn moom dina impossible trop. Bu ko defee li Fatou Diop wax léegi nii, sama naataango bi maa ngi koy ziar bu baax, bu la xasee ba jàpp noonu, fu la mënti jàppee loolu nga sol rek, boo moytul loolu ngay wàccee. Mu doy waar trop parce que intervention ambassade, je crois pas bu boobaa mu loolu mu kii. Buñ ko defee jigéen ba def ko jigéen, c'est parce que da ngay dox peut-être heure julli nga taseeg mu tawaay yi nu indi la problème, parce que heure julli jigéen ñëpp dañu war a toog. Bu mënul dem ci jàq bi julli, nga toog ci jardin public wala nga toog, mais pas dox wala yooyu. Problème de papier daal lu délicat la fa. Buñ la jàppee da ngay ñibbisi. Je crois pas que mu am intervention bu la mën a téye, bu la mën a bañ a ñibbi si ci sa dëkk vraiment. Waaw, problème papier métti na fa, doy na fa waar trop trop trop. Te ñoom dañ ci yàpp góor ñi, surtout xale yu góor yi surtout. Police du leen gaaw a baal, ndax très rarement aussi la ñuy jàpp jigéen, surtout sénégalaise. Peut-être ci yeneen xeeti tchadienne yi, éthiopienne yi mën na leen créer, mais pas sénégalaise sax à 100%. Boo réglé yem rek, yor nga kayit, yoroo kayit, boo réglé yem ci sa kër, loolu yëpp mën na la ci bañ a fekk, macha Allah.
Waaw, maam Alassane de, defe naa dégg nga loolu soxna Amina tam wax. Soxna Amina de nee na foofu beneen monde la, te problème koy di gis nga jafeñ-jafeñ yi mu leen di indil. Waaw, mais xam naa maam Alassane dama lay bàyyi rek, boo amee looy laaj soxna Amina nu jàll nag. May wax ni sama technicien mi ngi may signaler ni soxna Aram Mbeng micro defar nañu ko, wala léegi war naa mën a intervenir. Waaw, soxna Aram, bu nu yegsee si yow rek, bu nu la joxee kon nga nuyoo soog a répondre si question yi lay laaj. Nu ngi lay gërëm di la sant, maam Alassane.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid. Dégg naa tamit soxna Amina Diouf li mu wax, moog naataangoom bi di soxna Fat Diouf ñu nekk Arabie Saoudite. Wax dëgg Yàlla nag, kon donc ñoom sont confrontés à des difficultés yi nga xam ni wax dëgg Yàlla dafa jëm ci wàllu këyit, mu nekk affaire bu métti métti métti. Te dégg naa léegi ci waxu soxna Amina mu ne même bu fekkee amuloo ko sax, boo waree dem accoucher ak yenn problème yi. Kon donc ma bëggoon laaj soxna Amina Diouf, kon léegi naka la système de santé saoudien di doxee? Maanaam seen système de santé kon nan lay doxee? Maanaam bu fekkee ne amuloo benn papier, xanaa kon léegi boo feebaree yan condition ngay mën a fajoo? Loolu tamit bëggoon naa ñu kenn si ñoom indil ma ci ay leeral, naka la système de santé saoudien bi di doxee en tant que étranger nga nekk foofu. Kon donc nag nan ngay def en cas bi nga xam ne que da nga feebar?
Waaw Chérif, maa lay ziar bu baax. Ah maam Alassane, système bi mooy boo yorulee kayit doo mën a faju, à moins que nga àbb kayit, nga dem seet ko la abal kayit. Te loolu bareetul léegi. Fatou Diouf mi ngi koy wax sànq, bareetul ndax ordinateur bi. Mais comme foofu jigéen ñi dañuy muuru ba nga xam ne peut-être sa kanam yëpp da nga ngay muuru. Bu nekkee ci milieu sénégalaise duñu muuru ba mu des bët, ndax saoudien rek nooy def loolu. Dañuy da boo muuroo après nga dugg rek, après këyit bi la abal sa borom kër dem ci réception bi ci hôpital bi joxe ko. Voilà, système boobu rek la, àbb këyit, te c'est pas sûr. Waaw, day nekk loo xamante ne wóorul. Boo fa yorulee këyit moom làqatu la, nëbbatu la. Bu fekkee da nga war a dem hôpital pour faju, foofu problème bu mag la. Il faut da ngay obligé bu boobaa di nga àbb kayit, te àbb kayit bi wóorul, ki la koy abal aussi wóorul.
Waaw, jërëjëf soxna Amina ci leeral yi nga xam ne nii andi nga ko. Donc ñoom sont obligés nga àbb kayit, y a des risques aussi yoo xam ne nii tey mën na la indil yeneen procédure pénale yoo xam ne mën nañ la ci topp. Waaw, loolu tamit mu nekk tamit Chérif, booy xool vraiment situation yi métti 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 yi nga xam ne suñu mbokk yi ñu ngi koy dund foofu ci Arabie Saoudite. Kon nag Chérif, mbir maa ngoog, xanaa rek nga doxalaat ñu xool.
Waaw maam Alassane, ma doxalaat nu xool. Xanaa nag léegi damay wëlbatiku sama càmmoñ nag, dellu si nag Afrique de l'Ouest, muy Côte d'Ivoire. Soxna Awa Fall, defe naa ni de dégg nga sa mbokku Arabie Saoudite li nu wax, Adja Fat Diouf ak Adja Amina, te dégg nga aussi question yi leen posé, li nu si tontu. Waaye yow nag ma di la laaj, yow mi nekk fii si Afrique de l'Ouest bi di Côte d'Ivoire kii, yéen Côte d'Ivoire yan jafeñ-jafeñ ngeen di dudd, yéen sénégalais yi nekk foofu ak africains yi sax yi nekk foofu si Côte d'Ivoire, yan jafeñ-jafeñ ngeen fay dund, soxna Awa Fall?
Waaw, Serif Alvarite, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyu sama mbokk yi ma nekkal ci plateau bi, di nuyu Maam Alassane. Waaw, foofu ci Côte d'Ivoire de, fa ñu nekk ci Côte d'Ivoire moom, fii problème mu place la ñu am. Fii sénégalais ñun daanaka jigéen ñi ci ceeb rek la ñuy jaay. Góor ñi ñiy ubbi seen atelier di ñaw couturière, ñi ubbi seen atelier di ñaw ay dàll, ñi di def commerce dem ak a ñëw, loolu moo fi am. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun suñu mbokk naatandoo yi nekk Côte d'Ivoire, ñun problème place la ñu am. Yàlla day def nga am sa place, ñu jox la ko, mairie bi jox la ko, nga defar ko ba mu baax, ne fa ne fa ne fa ne fa di liggéey. Ñu xëy benn bis rek, borom kër gi sax lam lay laaj, yow génn, yow tabax nga, tabax na terrain Sénégal. Waaye comme ñun liggéey rek mooy tax a jóg, ñu bëgg a daal suñu doole rek. Ba tax na foofu ci Côte d'Ivoire problème mu place ñun la ñu gën a am, la ñuy jànkonteel ñun jigéen ñiy jaay ceeb. Ñun jigéen ñi dañuy am suñu restaurant, suñu place, defar ko ba mu baax, ñu jox ñu ko, borom kër gi luyee ñu ko, ñu dem ca mairie ba, mairie bi defal ñu ay papier, ñu pare. Da nga fay nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey ba benn moment rek borom kër gi kompaloog mairie bi, wala mu wax la génnal, wala mu wax la damay yokk kër gi, wala mairie bi ñëw ne la fii dañ koy toj, wala fii nii wala naa. Bu ko defee nag yow boo fekkonte ne yow sa xaas yëpp foofu nga ko defoon, ci sa place booba da nga ko defoon, di ci daan dool, di ci yor sa njaboot, yow da ngay daal di am ay jafe-jafe. Ñun jafe-jafe yooyu lañuy dund fi ci Côte d'Ivoire, jafe-jafe yu metti dañ fay dund. Waaw, góor ñi nag moom xanaa ngeen laaj ñi nga xamante ne ñoom ubbi nañ fa atelier, defe naa sax même chose la, la même chose la. Borom kër gi bu ko neexee daal def la lu ko neex, yokk ko, wala mu laaj la leneen loo xam ne la nga fa defoon la, mbaa mu ne la damaa soxla kër gi, wala mu ne damaa soxla place bi, nga génn, mu defaraat ko, dafa indiwaat fa koo xamante ne dana ko jox lu ko ëpp. Fii daal problème boobu la ñuy jànkonteel fii. Waaw, maa ngi nuyuwaat nag sama mbokk jigéen yi ma toogal ci plateau bi, di leen wax loolu daal Côte d'Ivoire daal loolu lañ fay dund daal, waaw.
Waaw, jërëjëf Soxna Awa Fall. Soxna Awa Fall Côte d'Ivoire, defe naa ni moom it am na fu mu génn de. Maam Alassane, moom it day jafe-jafe ña nga fa ndekete Afrique de l'Ouest bi, ndekete moom it ay jafe-jafe ña nga fa. Waaw, Maam Alassane, defe naa ni Soxna Awa Fall li mu wax nii day ñàkkul loo ko bëgg a laaj de, ma bàyyi la ak moom rek.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid Aïdara. Déglu naa soxna si bu baax a baax, muy soxna Awa Fall depuis Côte d'Ivoire. Et wax dëgg Yàlla, moom itam wax na ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel foofu ca Côte d'Ivoire. Mais li ma bëggoon laaj soxna Awa Fall rek mooy que ni yàgg yàgg nañoo gis que ni doomu sénégalais yàgg naa immigré ji foofu ci Côte d'Ivoire. Waaw, loolu yàgg na. Waaw, doomu réew mi yàgg nañoo jógee fii dem ci Côte d'Ivoire di fa def ci immigration. Ma bëggoon xam ba xam ak comme ni muy amee en Europe, association yi am solo yi nga xam dañ ko fay taxawal muy am solidarité, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp? Ndax association sénégalaise bi nga xam ne mu ñoo basé en Côte d'Ivoire, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp? Beneen laaj bi tamit mooy que ni est-ce que autorités yi nga xam ne consulaires yi nga xam ñoom ñoo fa nekkal tax nekkal fa doomu réew ma, est-ce que yéen tamit jafe-jafe yi ngeen am ñoom ñu ngi ciy taxaw? Waaw, loolu bëggoon naa ko tamit nga indil ma ci ay leeral.
Waaw, Maam Alassane, loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar lool bu baax a baax. Fii ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci association yi, ñun association bu ñu bokk mooy ndimbalante la. Association yi mooy ñaanuñu ko Yàlla, ku am jafe-jafe rek ñu jël ci dimbali la. Ku am maanaam torof torof war a dem Sénégal, amoo billet, ñu daggal la ci billet. Beneen bi mooy sunu ambassade yi ak sunu auditeurs yi nekk fii. Man wax dëgg Yàlla, man daal lu ma si am mooy lu ma siy dégg mooy léeg-léeg rek ñu ne bërëb sàngam dañuy maye, dañuy joxe, dañuy wax carte d'identité, ñëw leen ñu defaral leen seen ay carte d'identité. À part ça duma gis daal man beneen ndimbal. Am na daal lu ñu wax ne ndimbal ñëw na, waaye am na sénégalais yuy dem di jëli ji seen part. Buñ la woowee rek ci ngay dem ñu jox la. Mais man daal wax dëgg Yàlla, loolu boobu ba tey lii rek laa si am daal.
Dégg bi ngeen siy dégg rek, dégg bi si ñëpp di am rek laa si am. Association sénégalaise en Côte d'Ivoire bi nag moom fii sénégalais yi nekk da partout dans Côte d'Ivoire la, ca Côte d'Ivoire am na sénégalais yi nekk ca Korhogo, am na sénégalais yi nekk Yamoussoukro, yeneen régions yi, yeneen dëkk yi. Ñu chaque fin du mois da ngay participer, da ngay joxe. Boo joxee membre, ñu jox la, am nga carte membre, la nga fay déposer pour ku am jafe-jafe la, comme problème ñu dimbale la si, wala ku feebar ñu faj la ci, wala ku bëgg a dem Sénégal télé ñu daggal la ci billet nga dem. Man daal loolu gis naa ñu ko ciy def, waaw.
Waaw, jërëjëf soxna Awa Fall Côte d'Ivoire, macha Allah, li nga andi ci ay leeral am na solo, te yaakaar naa ni autorités yi ñu ngi leen di dégg parce que ñu ngi leen di suivre ci li nga xam ne que moom mooy la première rajo africaine bi mu ñu koy wax sunu kër, nekk ci Los Angeles. Ñu ngi leen di déglu en partenariat, comme ni ma ko waxee, ak Sénégal Naataange. Je crois bien que ñu ngi leen dinañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, te dinañ ci indi ay saafara, incha Allah rabbi. Kon yow Chérif, ma delloowaat la rek kàddu gi, nga amaat feneen foo koo laajaat ba xam.
Waaw, maam Alassane, ñoo ko déggandoo de. Donc daal ni nu koy waxee, ni nu koy déggee rek, daanaka dafa mel ni noonu la demee. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi, africains yi, fépp nuy dund si bitim réew, donte kon réew Afrique la sax, am na ay jafeñ-jafeñ yu fa nekk. Waaw, xam naa rek bu nu jot gi maye, temps bi may nu ko, dina nu gën a xóotal incha Allah. Soxna Awa Fall, waaw, léegi nag, waaw, ko gëstu woon càmmoñ de xanaa war a mën a gëstu ndeyjoor nag. Ma jàkkaarloog nag borom muñ di soxna Aram Mbeng. Soxna Aram Mbeng, maa ngi lay nuyu, di la jégalu nag bu baax ndax sa micro amoon na problème. Xam nga wàllu technique moo mel noonu, waaye sama technicien yu xarañ yi jublu nañ si ba defe naa ni léegi lépp leer na naññ. Nu lay may donc nga nuyoo d'abord, mais soo nuyoo ba pare rek dañuy enchaîner si question bi, mën nga si tontu. Yow it li leen laaj ñëpp rek lan lay laaj. Ma ne Maroc, sénégalais ya fa nekk, africain ya fa nekk, yan jafeñ-jafeñ la ñuy dund? Ndax ñi nu laaj ñëpp wax nañu seeni réew jafeñ-jafeñ ya fa nekk. Yéen nag waa Maroc, yéen jafeñ-jafeñ ngeen di dund?
Waaw, asalaamaaleykum Chérif, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ma Alassane, di nuyu sama mbokki jigéen yi ma bokkal plateau bi. Maa ngi leen di nuyu, di sawar tontu si question bi ma laaj di problème mu kayit. Problème mu kayit moom jafe na fi, jafe na fi, donc métti na fi trop. Problème mu kayit moom foo ko natt rek, boo xasee ba génn sa dëkk daal, dëkk boo dem rek waxu kayit dafay xaw a metti, metti na fi lool. Lépp rek si problème mu kayit. May woon nañ fi kayit, mayoon nañ fi kayit, waaye benn instant kayit yi buñ la ko laa may nga uti contrat de bail ak yooyu doon, loolu doon na métti si ñiin, doon na métti trop pour nga am contrat de bail, parce que nit ñi dañuy bari ci appartement yi ba ñëpp duñu mën a bokk ci contrat de bail bi. Donc problème kayit daal métti na fi trop fii ci Maroc.
Waaw, maam Alassane, naka fépp rek si gàttal daal, problème mu kayit it bari na fa lool, ay problème sa Maroc. Dafa mel ni ñoom it problème mu kayit daal la ñuy dund. Waaye nag du ma def lu dul bàyyi la ak soxna Aram, parce que defe naa ni li mu wax it am na laaj bu si war a topp. Maam Alassane, soxna Aram.
Jërëjëf Chérif El Walid, dégg naa li soxna Aram Mbengue wax concernant li nga xam ne que moom mooy jafe-jafe yoo tamit yoo xam ne ñoom am nañ ko foofu ca Maroc, muy wàllu kayit yi. Kon donc nag mu nekk lu nga xam ne que defe naa ni c'est général. Mais nag soxna Aram, li ma la bëggoon laaj rek mooy que ni d'après li ñuy déggee Maroc ak problème de sécurité, insécurité bi fay am ak agression yi, des fois sax ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñu si gis ay sénégalais yoo xam ne parfois dañ leen fay faat ak yeneen africain. Ma bëggoon xam est-ce que tey jii mën nañu le sénégalais se sent bien au Maroc ci côté sécurité? Est-ce que tey jii sénégalais bi tey jii mi ngi nekk en sécurité foofu sa réew ma ngeen ne muy Maroc?
Waaw, ma Alsane, ma dellu si waat rek di nuyoo, di sawar tontu ci question boobu. Ah, fii si Maroc nekkuñu en sécurité. Yow miy dox bëccëg sax nekkoo en sécurité, donc waxuma la kiy dox guddi. Si Maroc moom nekkuñu en sécurité parce que am nañu ay agression, ay moto yi dañ lay topp, saak moom yor sañoo kaa yor di dem di liggéeyi. Si Maroc moom loolu moom agression bi moom bari na fi, ndax boo lonkee sa saak moto moo lay dab, Kenn ki mooy wàcc teg paaka ci sa put xëcc. Donc bu boobaa loolu agression bu metti moo fi am bëccëgu ndara kaam. Kon guddi ñi koy dox sax waxaale ñu leen, donc nekkuñu en sécurité.
Waaw, jërëjëf soxna Aram. Kon de Chérif Alwali ñoo ko déggandoo. Kon donc mën nañ ne tey jii doomu sénégalais yi nga xam ne Yàlla def nañuy daan seen doole foofu ca bitim réew nekk Maroc, wax dëgg Yàlla ñoom tamit sont confrontés à des difficultés, à des problèmes de sécurité. Ah, bu nekk problème bu capital, parce que sécurité moom ku nekk xam na ni sécurité solo su mu am, ah, surtout que nga nekk ci doom ci réewu jàmbur, dafa nekk situation bu doy waar. Kon nag Chérif daal, mbir maa ngi noonu, doy na waar trop, vraiment ñoo ko déggandoo.
Waaw, maam Alassane, defe naa ni soxna Aram li mu wax foofu lu am solo la, te loolu bu nu ko waxtu wi maye na si teg baaraamam rek, dinañu si dellusiwaat, parce que lu jar a waxtaanee la nag, ndax ni nga ko waxee rek noonu la demee. Di yaakaar naa ni dinañu si dellusiwaat si lu gën a yaatu balaa émission bi di jeex. Waaye nag am na ku ma jàkkaar lool, mooy soxna Jojo Gaye, Marrakech, Maroc. Soxna Jojo Gaye, dégg nga sa mbokk Maroc mi ni mu wax, Adja Aram Mbengue wax na jafeñ-jafeñ si kayit, wax na jafeñ-jafeñ si insécurité ba fa nekk. Yow nag soxna Jojo, nu lay laaj jafeñ-jafeñ yi yéen nan ngeen ko dundee foofu sa Maroc, yow mi nekkoon Marrakech, soxna Jojo.
Jërëjëf Chérif Alwalid, maa ngi am kontaante si question bi, macha Allah. Di nuyu sama naataango bi nga xam ne moom laa jàkkaarloo, muy soxna Aram, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw tonton Chérif, sa question bi comme ni ko soxna Aram waxee rek, wax dëgg Yàlla sécurité amu fa. Maroc moom, ko xam Maroc xam ne sécurité bi des na bu baax a baax a baax. Violence am na fa, agression am na fa. Booy dox bëccëg sax dañ lay agressé, masamaak guddi, comme ni ko soxna Aram waxee, bëccëg sax dañuy nangu sa saak. Booy dox, boo liggéeyee bay wàcc, da ngay bokk sa saak bu baax, téye ko ba mu dëgër. Bu dul loolu seen scooter la ñuy yor, comme ni ko soxna Aram waxee. Kon nag loolu doy na waar, jafe-jafe yi daal bëri na. Soxna Aram sànq aussi xuus na si wàllum kayit yi. Wàllum kayit yi aussi yombul, yombul. Doon nañ maye gaa, man nag si maye yi laa amoon, mais nag maye bi gëj na am. Te maye bi sax dafay am lu muy laaj, ndax day laaj nga wut ay contrat de bail, te contrat de bail rek dafa jafe, parce que ku ne xam nga Sénégal yi ni ñuy dëkkee, dañuy nekk ay 15 personnes ci appartement, te contrat de bail yi 3 personnes wala 4 personnes maximum ñoo fay mën a nekk. Kon nag jafe-jafe yi daal ma nga fa. Waaw, jafe-jafe yi daal yombul daal, yombul. Chérif Alwalid, comme ni ma la ko expliqué nii rek, macha Allah, jafe-jafe yi moom ña nga fa. Te des fois da ngay gis xale góor yi nga xam ne ba si jigéen dañoo ñëw pour jàll Espagne. Ku ne xam nga ne Maroc jàllukaay la, muy Tanger. Ku ne xam nga ne ku ñëw Maroc rek bëgg nga dem Tanger pour bëgg a jàll dem Espagne. Diggante yooyu nag day am jafe-jafe, parce que boo xamul Maroc kenn, mosoo fa dem, amoo kenn ku la accueillir, nga daal di fay ñëw, pour nga génn si day xaw a metti. Di ñaaxaat rek suñu xale yu góor yi, di ñaaxaat aussi xale yu jigéen ñi, bu ñuy tukki nañuy am ku ñu xam foofu, parce que jàll bi daal yombul, jàll bi yombul, yombul. Te bëri na suñu doom yi ñi ngi dem di am ay jafe-jafe, di dee ci àll bi, te doo xam daal. Waaw, xam naa soxna Aram sax dina ci gën a dugg, dina ci gën a dugg, mais daal yombul, yombul, wax dëgg Yàlla yombul.
Jërëjëf soxna Jojo. Maam Alassane, dégg nga soxna Jojo de, moom it laal na insécurité bi, gën na ko poussé sax. Kon du ma def lu dul bàyyi la ak moom, xam naa ne am na loo ko bëgg a laaj, maam Alassane.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Dégg naa soxna Jojo li mu wax ci situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund foofu ca Maroc, muy ay jafe-jafe. Ma bëggoon ko tamit laaj ñoom tamit seen système de santé nan la fay demee. Waaw, le système de santé marocain nan la fay demee, ba xam ndax ñoom ku ci feebar di nga mën a faju, comme ni ma ko laajee woon sànq naataango mi nekk Arabie Saoudite, ban problème daal lañ fay am si wàllu pour bëgg faju doo faju, ndax amuñu foofu problème boobu?
Maam Alassane, maa ngi rafetlu ci sa question bi, muy question bu ma neex. Maroc nag xam naa ne suñu ñaari président yi ak ni ma ko déggee am na ay liens yi nga xam ne xëy na liens yu yàgg la. Sénégalais dëgg la di nga fa sonn, mais pas tellement, ndax xëy na coono bi yëpp seen mode de vie yi, ay xëy na agression yi comme ni ñu ko waxee sànq man ak soxna Arab yooyu nga fay dund. Mais pour ay feebaru faju moom Loolu amul problème. Wax dëgg Yàlla, sénégalais moom boo fa nekkee, boo feebaree moom di nga faju.
Waaw, jërëjëf soxna Jooja Gaye, macha Allah, li nga andi ci système de santé marocain bi am na solo, dégg nañ bu baax a baax li nga wax. Waaw, xam naa ne comme ni ma ko waxee rek, comme ni autorités yi nañ leen déglu te ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Waaw, Chérif Al Walid.
Jërëjëf maam Alassane, jërëjëf soxna Jojo Gueye. Waa maam Alassane nag, Cap Sénégal Natangué, Cap Sénégal Natangué di parti en construction bi Abdoulaye Fall, président Abdoulaye Fall jiite. Ah, nuy dox nag si lépp loo xam ni day yokk doomu aadama, lépp loo xam ni njëriñ la ngir naataange Sénégal, waaye it lépp loo xam ni njëriñ la jëm si jàngu xale yi, mais lépp loo xam ne aussi njëriñ la daal di njëriñ di jëmale doomu aadama bi si kanam. Président Abdoulaye Fall di si liggéey liggéey bu rafet. Cap Sénégal Natangué, convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué. Nu fàttali donc ni moo nekk mu lëkkaloo en partenariat ak Sunu Kër FM, la première radio africaine de Los Angeles. Nee na ngi nekk ci seen émission xew-xew diaspora. Maam Alassane, Cap Sénégal Natangué laa bëgg nga wax ma tuuti lan mooy Cap Sénégal Natangué.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid, li nga wax dëgg la. Képp ku nga xam ne ni rek def nga application bëgg ko seetaan rek, mën nga ko seetaan si YouTube, ah, Sunu Kër FM. Boo ko defee rek, incha Allah rabbi, di nga ko mën a suivre. Téléchargement bi tamit mën nga dem si Play Store wala App Store. Waaw, bu dee nag email bi la, mën nga def capsnnatange@gmail.com. Waaw, numéro téléphone bi nekk 77 533 39 00. Waaw, ma fàttali ko waat ko rek auditeurs yi ak auditrices yi ñuy faral di ñu déglu saa su ne, que ni Cap Sénégal Natangué dafa nekk ay doomu sénégalais yi nga xam ñu ngi un peu partout dans le monde. Waaw, ñoom nag seen vocation yëpp moom mooy lëkkaloo ànd suivre ki nga xam ne moom mooy le président Abdoulaye Fall. Waaw, muy def yor benn parti bi nga xam ne ni que dafa nekk parti boo nga xam ne dafa nekk en construction, muy soog a jóg, wax dëgg Yàlla, nekk en phase, bëgg tamit lépp luy développement réew mi, lépp luy soxal agriculture, mbay meeg lépp lu mënti doon, santé beeg éducation, lépp mu ànd ceeg ñun di ko doxal. Fépp foo xam ne rek dem nga fa rek, am nañ fa ñu nga xam ne ni que ñu ngi fa. Kon donc nag Chérif El Walid, ma doon ko fàttali nga xam ne mooy sunu cher auditeur ak auditrice yi.
Jërëjëf maam Alassane, defe naa ni leer na lañ. Kon Cap Sénégal Natangué daal mi ngi si lépp luy yokk doomu aadama, lépp luy naat réew mi, waaye sax nag luy naat Afrique, te muy lu am solo. Président Abdoulaye Fall di si liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu am solo, am si taxawaay bu jekk. Cap Sénégal Natangué ngoog donc moo lëkkaloo en partenariat ak Sunu Kër FM, la première radio africaine de Los Angeles. Ngeen di suivre nii seen émission xew-xewu diaspora. Waaye nag damay dellu si plateau bi. Maam Alassane, soxna yaa ngi defar waat de. Kon nag nu defaat deuxième tour de table, delluwaat rek Arabie Saoudite. Adja Fat Diouf, si yow la ñuy dellu si waat. Sànq am na foo yemoon di si wax si waxu kayit, muy lu am solo. Waaye aussi Adja Fat Diouf, am na loo xam ni ñu nit dañ koy dégg fii si réew mi, te muy lu doy waar vraiment, jaxase bopp sénégalais yëpp, metti xolu sénégalais yëpp. Mooy dañi réewu naar yi dañuy far di am sunu doom yoo xam ne dañ leen di jëlee fii, nu leen di tudd ay jànq, nu dem di leen liggéeyal. Waaye daal si dégg-dégg bin si am mooy bu nu fa nekkee daanaka dañ leen di def lu mel ni jaam. Li nu fay dund ak njaam sax ko gën. Dañ leen di sonal, te vraiment li nu yaakaaroon ba tax nu dem dunu ko fa sax nag jëlee, mettital lañ fay jëlee. Ma di la laaj soxna Fat Diouf, loolu nan la fa demee? Ndax yow gis nga lu mel noonu? Ndax gis nga fa ku dund lu mel noonu? Boo si ubbee sunu bopp dina baax lool. Ajaratu Fat Diouf.
Chérif, jërëjëf ci question bi nga xam ne télévision yëpp war nañ ko teg, rajo yëpp war koo teg. Ndokk bi ñu ko laajee, jigéen ñi fa nekk di def daan miina daan doole, buñ fi jógee fii lañ leen naxee ci Sénégal gii ñi leen indi.
Parce que dañ leen di wax ne amir ngeen di liggéeyal, amir mooy buur. Nga dem doo gisati soo ne salaamaaleykum ci aéroport ba, boo naan cëpp la ñuy jël sa passeport denc ko pour yow, doo xam foo jëm, amoo téléphone, gan nga, déggoo làkk, xamoo looy def, ñu téye sa téléphone ba, soo sa passeport ba, soo buggee daw doo mën a daw. Boole koog nag mi na daan doole ba ca am jàmm def tekk te kenn déggu ko. Ña ca gën a bari rek mooy danga nangu jabaroo ba bañ lay def, ndax nag naar moom ku ne xam na ko, bàyyiwul kenn, xanaa ku bañ. Waaye te nga xam ne am nañ ci benn nattu mu nekk mbayang boobu ngeen doon dégg, mu dem ba rey patron mettit gañ lay teg. Ku ne xam na ne Sénégalais néegul, Sénégalais soxorul, waaye soo gisee mbayang jam, c'est parce que daf ko doon torturer, di ko tocco, di ko def yu metti, mu jéngu fekk mu ngi si waañ bi. Gëm naa ne fekkeewuma ko, waaye xam naa ne Sénégalais néegul, lu metti lam ko doon def nag moom la doon jéem a défendre boppam ba fa rey ko. Ñeneen ak ñeneen di dund la rawlu, léeg-léeg dañ lay dóor ba sa ginnaaw gi def ay tërgën, doo ñemee fayu, xamoo foo jëm, xamoo looy def, foo natt mettit weesu na ko. Man ci sama bopp nag am na ci jànq boo xam ne moom man maa ko génnee ci situation, et defe naa ne ñu bëri suivre woon nañ ma ci Sen TV, ku nekk nag si rajo sax doo wax beneen télé, waaye man Alaaji Mansour bii Diop, Mansour Diop, maak moom a àndoon ca xeex ba, ndax ba ma ko xeexee ba lijjanti ba dem ca suñ consulat ba jëflanteeg ñoom bañ yóbbu nit, parce que dama leen ne lii duma ci bañ ba Sénégal. Waaye bon nag dama mën a rëy làmmiñ, wax naa wax a wax bañ taal oto jëlee xale ba indi ko nag Jidda, jëlee ko ci dëkk bu ñuy wax Sarura. Ma am 20 ans Màkka booba dëkk xale ba ba mu fa nekkee rek laa doog a dégg tur bi, waxuma laa di ca dem. Kon dëkk naar Arabie Saoudite dafa rëy. Bañ ko indee nag ba foofu nag, ba indi ko ba biir Jidda nag, mu des nan la ñuy def ba mu ñibbi si Sénégal. Loolu nag man ci aj gi bi Mansour ñëwee, ma interpellé ko ci, ñaan ko si ndimbal, mu wax ñu ooy dem ca consul di wax jëflante bañ doon jëflante consul général. Ci loolu sax lañ ko affecté d'ailleurs. Man ak Mansour Diop ma taxawaay ci taxaw, ma taxaw ci taxaw bu mucc ayib ba jabari président sax moo mujj jëndal ko billet pour xale bi ñibbi si Sénégal. Kooku moom maa sauvé bakkanam, alhamdulilah. Bon nag ñeneen ñi dañuy wax, mayem foofu rek ci tënk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf soxna Fatou Diouf, fi nga nekk am na solo lool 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 lool, parce que nag vraiment ubbi nga bopp yi su lu bëree bëree bëri, wax dëgg Yàlla. Te loolu aussi lu soxal Sénégalais yi nekk fii la, ndax seeni mbokk ñu nga fa di fa daan seen doole, nu leen di woowee ay jànq. Maam Alassane, defe naa ni dégg nga li Ajaratu Fatou Diouf wax, muy loo am solo nag. Ma bàyyi laa kàddu gi rek, ndax ñàkkul loo koy laaj te waxtu waa ngi dem.
Jërëjëf Chérif El Walid, maa ngi wax rek ni macha Allah soxna Fatou Diop dégg nañ li mu wax foofu, li mu waxaat aussi tam muy ay situation yoo xam ñu ngi koy dund foofu ci Arabie Saoudite. Et ma bëggoon ko laaj rek soxna Fatou Diouf, dégg naa sànq mu wax ba tudd soxna Mbayang, muy doomu sénégalais bi nga xam ne bi dafa am ku mu faatoon foofu ci Arabie Saoudite. Ma bëggoon xam ban taxawaay lañ ko taxawee foofu, ndaxte tey moom sentiroon que ni moom am na fa taxaw boo xam ni taxaw nañ ko fu muy taxaw bu am solo, muy côté autorité yi, muy côté sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Arabie Saoudite.
Maam Alassane, wax dëgg Yàlla, yooni président bi mu ñëwee Arabie Saoudite, Sénégalais yépp dañoo mobiliser wu dem ci salle bañ ko gisee, parce que ñëwutoon sax pour visite, mais dañ ko imposer pour mu ñëw gis ko waa communauté bi. Bi mu ñëwee, li nga xam ne moom la ku jóg moom la jooy, mooy affaire yi Mbayang ak affaire yi Saudi Osé. Saudi Osé, man sama ñetti rakk yóbbu woon naa leen ci, mais ñëpp kenn ku nekk jëndal naa la visa 2 million boole ko paas, waaye kenn dañoo mujj ñibbisi, ndax dañoo dem ba si biir Saudi Osé. Li ma lay wax ne naara bon te yées, dañoo gis ne Saudi Osé dafay dox léegi nag, te ka ko jaa, ka ko doon, ka ko fa doon, ka ubbi woon usine ba, ka gañe woon marché ba, marocain la.
Buur ba ne par force, doomi buur bi je veux dire, ne par force nañ ko jaay yëf bi. Ñu tëjal ko buntam yépp ba mënatut a fexe ba fay ay élément wam. Moom it mu bañ na du ko jaay, mu commencé di fayit. Xale yi amatuñ luñ lekk, xamatuñ fuñ jëm. Président ba mu ñëwee, liñ ko njëkk a wax mooy affaire yi Mbayang ak affaire yi Saudi Osé. Léegi nag macha Allah, mayoon na waa Saudi Osé ay xaalis pour luñ jàppande ko, loo xam ne dinañ ci mën a dund, ndax fayuñu woon fu ñuy tëdd, fayuñ lekk, fayuñ ñaan, mais demoon nañ ba amatul lu lekk. Affaire yi Mbayang nee na mu ne moom soxlaam bi nga xam ne mooy soxlaam bi nga xam ne mooy personnel, mooy affaire yi Mbayang. Fu mu dendee ak buur bi, te xam nga daf leen di recevoir ñu dend, li mu koy njëkk a wax rek mooy affaire yi Mbayang. Ne nag su jaree mu fay xaalis, ndax bëggul ku rey doomam, bu jaree ñu fay mu fay xaalis dina ko fay pour ñu bàyyi Mbayang. Waaye malheureusement li xew mooy yëf boobu charia la ñuy doxal. Lan mooy charia? Mooy ku rey ñu rey, ñu rey la. Léegi nag bon nag ki mu rey dafa non seulement dafa rey, waaye ki mu rey dafa ëmboon. Léegi nag ki mu rey foog doomam majeur, te doomam xale bu ndaw la, ay 5 at la am, xaw ma 3 at, fàtte naa ko. Léegi foog kooku màgg am 18 ans, ñu mun koo taxawal tribunal laaj ko ndax daf koy baal wala dafay fayeeku. Mu wóor la wóor Yàlla ne xam naa ne balaa xale bi di màgg, saa yuñ eewoo ne ko ku ñuy wax diw moo rey sa yaay, dugal ko ci boppam ba bu ëllëgee bu taxawee tribunal du bëgg lu du rendi ko. Te keroog bu waxee ne dafay fayeeku rek mooy Mbayang moom ñàkk na bakkanam. Xaw ma nag naka lay mujjee, allahu axlam. Yàlla moom bari na sutura, te ñun suñ dëkk ku nekk ñaanal na ko, Yàlla mën na leen a noot ba bu keroogee Yàlla tënk làmmiñam ba mu ne baalal na ko, incha allahu taala, yal na ko Yàlla dogal.
Jërëjëf soxna Fatou Diouf, macha Allah, macha Allah, li nga andi ci leeral am na solo trop, macha Allah. Kon nag Chérif, gis nga ñoo déggandoo li soxna Fatou Diouf wax, ah ma delloo la kàddu gi rek.
Ah maam Alassane, xol tooy na, yaram daw na si li nga xam ni moom la ajaratu Fatou Diouf wax. Moo tax Adja si boppam sax fi mu nekk mi ngi mel ni daal li mu wax tiis na ko lool. Waaye nag lu mu loo ñàkk faaw mu am. Looloy réewu jàmbur, loolooy génn sa réew. Lu nekk di nga taseeg moom, lu nekk mën na laa dal. Waaye ni mu ko waxee rek, nu bàyyi lépp nag si loxo Yàlla, te autorités yi bañ a décourager rek ñoom itam. Ah, continuer di ñaan rek, di waxtaan rek, Yàlla baax na. Waaye maam Alassane, kon damay gëstu rek nag daal di jàkkaarloog soxna Amina Diouf. Soxna Amina Diouf, Arabie Saoudite metti na, la fa Sénégal yi di dund metti na lool, rawatina jànq yi. Ndax gis nga li Adja Fatou Diouf wax léegi, li ko indi yëpp mooy coono buñ la teg, mbugal moo àttanatul. Amina Diouf, loolu loo siy indi?
Waaw Chérif, ñu ngi lay ziaraat di bég bu baax, di ziar soxna Fatou Diouf. Waaw, lu muy wax yëpp moo fi am. Pour problème mu jànq yooyu moom, vraiment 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 c'est dur. Waaw, des fois nga gis ci yoo xam ne foofu Jidda dama nekkoon, dama demoon ci kër benn kilifa, soxnaam sama xarit la, nu toog ci waxtaan ba yàgg, am ku jigéen ku ma ñëw nuyu, dellu ñëw amaat ku jigéen ku ma ñëw nuyuwaat. Ma ne ko oh yaa ngi dund, da nga am ganu sénégalaise. Mu ne ma ñii dañ leen jëloon ñuy liggéey ci benn kër kilifa naar fii, mais dañ dem ba sonn parce que duñu nelaw, dañuy liggéey sans arrêt, dañuy liggéey ba guddi jot, au lieu que nu nelaw du nelaw, dañuy enchaîner ba suba teel jot nu enchaîner, parce que kilifa gi soxnaam du bëgg nu tëdd. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah waay yow loolu? Mu ne ma dañ leen jëli. Naka lan def ñoom ba génn ci villa bu mag boobu? Mooy taawu paa bi bu góor, moom moo leen dimbali ñoom ñu génn. Ñaar lañu woon, fii lan leen jële woon. Di ci Fatou Diouf wax dëgg la, ci jëlsi bi da ngay mel ne ginaar bu nu gàddu, ñoom duñu xam fan la ñuy dem, liñ leen di wax ak bu ñu duggee ci dëkk ba lii am, ça fait deux, ça fait deux, te duñu gis seeni papier, duñu yor seen papier, duñu yor dara. Léegi doomu paa bi moom moo leen ubbil ci garage bi, bàyyi leen nu dem, parce que xam nga doomu naar bu mag bu amee ko rax ci kër gi, Ci tey jigéen mën na am mu fiir ak papa ji. Ñoom loolu lañu mujjee expliqué. Ah, donc kooku moo leen facilité affaire bi, mu mel ne ñoom dañu tëb rëcc, fekk kooku moo leen jaarale ubbi garage bi rek, ñu génn nànk, mu may leen xaalis, ñu jël taxi après dem. Mu nekk problème bu metti, bu metti. Ma ne ko ñii dag leen di xool, nga yóbbu leen clinique, ñu xool, nga seet leen, moo gën a wóor, parce que loolu metti na trop te doy na waar. Te yin fay dégg tam bëri na ci yooyu. Ñii dañ leen di tëddee maara day taalib, ñii am problème ak ñoom, liggéey bu metti bi sans arrêt, dafa metti trop, c'est très dur, c'est très dur fii si Jidda.
Maam Alassane, muy lu daw yaram, lu naq dee dégg, waaye bukki luy dëgg mu ni li ñëpp wax. Donc lii moo fa nekk, lii la fa jànq yi di dund. Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, fun la soxlaa da ngay liggéey, yërëmun la benn yoon. Lanu waxante woon ak yow fàtte nañu ko. Lii donc moo nekk foofu sa Arabie Saoudite, di lu daw yaram. Maam Alassane, dégg nga soxna Amina fi mu laal fekki soxna Fat Diouf, doy na waar. Maam Alassane, ma bàyyi la ak soxna Amina, ñàkkul am nga loo koy laaj.
Waaw, jërëjëf Chérif Al Walid, macha Allah, dégg naa li soxna Amina Diouf wax, muy lu doy waar loo xam ne nii wax dëgg Yàlla wax na ko te moo fa am, muy que ni manque d'engagement yi nga xam ne ni que tey jii ñi nga xam ñu ngi ñëw di jël suñu doom yi di leen fa yóbbu pour ñu di fa daan seen doole, ak liñ fay daj, ak situation yi méttee métti yi nga xam ne nii koy jot na ko fa expliqué. Voilà, léegi nag soxna Amina, ma amaat rek leen lu ma la bëggoon laaj, mooy que ni bëggoon nañu xam tamit sénégalais yi fan ban dëkk lañu ëpp ci Arabie Saoudite, maanaam ban dëkk lañu ëpp fi ñu concentré wu ci Arabie Saoudite, ak yan xeetu liggéey lañ fay def foofu. Lu ñu mën a wax loo xam ne mën nga ñu ko wax, maanaam liggéey yi nga xam ne moom moo ëpp lañ fay def foofu ci Arabie Saoudite.
Jaajëf maam Alassane, ma lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, sénégalais day ragal naa en faatu, ragal naa Jidda la ñu gën a bëree, ah, Jidda la ñu gën a bëree sénégalais yi. Liggéey bu ëpp luñ fay def nag góor ñi, par exemple bu fekkee góor ñi la, ci chantier yi la ñuy xëy dem di liggéey. Naar bu yore imaara immeuble bu nu war a tabax, jël kii defoon na métier maçonnerie, kii defoon na menuiserie, kii defoon na électricien, moom la ñuy wooyee chantier. Xale yu góor yi dëkk ci foyer yi en général, di àndandoo di dem en général, di bokk même chantier, ñii bokk même chantier jaar nii ak yooyu. Ci imaara yi daal la ñuy nekk di liggéey ci chantier yi, comme Saudi OG bi Fatou Diouf wax sànq ak yooyu, ci chantier yi ci dëkk bi. Waaw, bu jeexee, en attendant nga amaat chantier, loolu la fa xale jigéen yi di liggéey. Sinon ci jigéen ñi ma fay xam yépp, bu weesoo ne jànq lañ fay jël, dañu dem pour nekk jànq côté jigéen ñi. Ñu si bëri ñeneen ñi ma si xam ñëpp vraiment samay xarit ak ñi ma fay dem lanteel, da nekk ay jigéen yoo xam da nekk ak seeni borom kër ci seen biir kër. Waaw, da nekk ak seen borom kër ci biir seen kër, nekk fa ak seeni doom ak seen njaboot. Xale yi foofu lañ juddoo, ñoom foofu la ñuy résider, nekk fa. Mais keneen ku fay jóge ñëw daal, da nga ñëw par exemple pour fekk si sa sœur. Jigéen ñi fa nekk, seeni mag yu jigéen, seen raq yi jigéen ñi fay sëy, nu nekk ak ñoom ci biir kër gi. Waaw, mais góor ñi daal lu si ëpp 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 ci chantier yi ngay dem di liggéey, wala peut-être ci commerce bi, comme genre ñiy yore marché ci di jaay, te loolu bëriw fa sénégalais buy jaay ci marché yi, dañ koy compter tuuti tuuti. Lu ci ëpp daal chantier yi la, ak bu période aj jotee, jigéen ñi gàddu seen kaala dem Médine jaay, dem Màkka jaay. Bu ñu amee possibilité ñëw Sénégal aussi, ñu ñëw mottali seen jaay fii ci dëkk bi.
Waaw, jërëjëf soxna Amina Diouf, macha Allah, li nga wax leer na nañ, li nga addi ci ay leeral am na solo. Et kon nag Chérif, yow ñoo déggandoo mbir mi, ah, mbir maa ngi noonu.
Waaw maam Alassane, li nga wax rek de, mbir mi de mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Waaw, waaye nag gannaaw lii duuf si nag wi yëpp xëjandoowul si cin li, ah, nanu teg foofu rek seen baaraam ba beneen yoon nu gën si xuus. Léegi nag damay dellu si Afrique de l'Ouest, maa ngi jëm Côte d'Ivoire. Soxna Awa Fall, soxna Awa day ngi may xool rek. Waaw soxna Awa, mani lii ñiy dund Arabie Saoudite ba amul Côte d'Ivoire? Côte d'Ivoire ndax am na ay jànq yu fay liggéey di ay sénégalaise wala yeneen nationalité africaine yi? Ba métital bii nu gis Arabie Saoudite Ba amul Côte d'Ivoire? Soxna Awa, ñi ngi lay déglu. Acca, soxna Fatou Diouf, yokkal leen ko micro. Defe naa ni laaju maam Alassane bi am na solo de. Aja acca.
Waaw, Serif Alvadit, laaj nga ma lu ma gën a neex nag, lii nag moo ma gën a neex si laaj bi. Waaw, di nuyuwaat nag sama nattandoo yi ma jàkkaarloo plateau bi, di wax ni ca Côte d'Ivoire day problème mu jànq moom am nañ ko bu baax a baax a baax. Amuñu nag ay jànq yuy sénégalais yuy ñëw si ñun di wut liggéey, déedéet. Ay jànq ivoirien la ñuy am, ñooy ñëw ci dëkk ba di wut liggéey, ak ay jànq burkinabé ak ay jànq malien ñooy ñëw si dëkk ba di wut liggéey. Te ñoom bu ñuy liggéey, lépp lu ñuy def rek yow yaa leen koy wan. Bu dee togg bi yaa leen koy wan, bu dee fóot bi yaa leen koy wan, bu dee lu mu mënti doon yaa leen koy wan. Lu ñuy def rek chaque jour yaa leen koy wan. Waaw, ñoom bokk ñoom comme ñoom lu ñu ñoom xam nga ñoom xamuñu liggéey bi. Ñoom lu ñu xam mooy dem di fóotaan ñu leen di fay, mais pour ñu toog ci kër gi noonu, lu ñuy def rek yaa leen koy wan. Sa togg yaa leen koy wan, sa li ngay def yaa leen koy wan, ba nga xam di nga ci am daal koo xam ne day miin ak yow ba xam li nga bëgg, xam li ngay def yëpp mu def ko. Mais c'est rare nga gis ko. Waaw, c'est rare daal nga gis ko ci Côte d'Ivoire fa ñu nekk. Waa kay, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Loolu daal moo fa am.
Waaw, maam Alassane, dafa mel ni de wax dëgg Yàlla Afrique de l'Ouest, Côte d'Ivoire de moo tane. Waaw, ndax lii nag sax moom wax dëgg Yàlla, ah, bu dee coono it moo tane nag fu nuy mettitale di mbugale. Maam Alassane, ma bàyyi la rek ak soxna Awa Fall, ñàkkul loo ko mën a laaj de.
Jërëjëf Chérif El Walid, macha Allah, dégg naa li soxna Awa Fall wax, muy lu am solo, ah, muy lu am solo. Difficulté yi fay jàng jaaraat na ci, et wax dëgg Yàlla ba koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Mais nag Chérif, lenn rek laa bëggoon laaj soxna Awa. Soxna Awa, li ma la bëggoon laaj rek mooy que ni comme ni ñuy waxee l'hospitalité sénégalaise, maanaam la teranga sénégalaise, est-ce que en Côte d'Ivoire les étrangers sont les bienvenus? Du ma ne sax sénégalais yi, mais est-ce que Côte d'Ivoire étrangers yi fay ñëw, maanaam ñu ngi xam ne c'est des Africains nekk fa, est-ce que ñoom ñu ngi sentir que ni ñoom ñu ngi mel ni ku nekk seen réew, comme ni Sénégal mel, ñu naan la teranga sénégalaise?
Waaw, maam Alassane, laaj nga ma lu ma neex, laaj nga ma lu ma xam ne dinaa ci sawar a wax. Ndax fii, ndax sa Côte d'Ivoire, defe naa Sénégalais yi fa nekk am na ñoo xamante ne nii sax boo leen njibbi sax dañuy bañ. Boo leen njibbi sax actuellement dañuy bañ, ndax miin gën fa miin ak liberté ban fa am ak lan fay def ak mbootaay yeeg seen xew yan fay def. Waaw, ñoom nag wax dëgg Yàlla am nañ fa liberté boo xam ne Ivoiriens yi daal dañ leen ragal sax, ñoom dañ leen ragal. Ivoiriens yi dañ leen ragal, dañoo ragal Sénégalais yi fa nekk. Ndaxte soo déggee ma naan dañ ñoo ragal, du caagen ka dañ leen di def dara, déedéet. Maanaam ñun nuñ suñu comportement ak ni taxawee foofu ak na ni doxalee ca Côte d'Ivoire, ñoom dañuy ragal suñu lekkin, suñuy façon, suñuy defin, ba ci suñuy solin. Ñoom daal dañoo respecté, wax dëgg Yàlla dañoo respecté trop. Waaw, foofu daal liberté bañ fa am, macha Allah, macha Allah rek laay wax. Xanaa kay jafe-jafe bi rek mooy Afrique la. Léegi yenn saa yi da ngay am ay jafe-jafe, ay problème mindaan, wala nga am problème place. Voilà, loolu daal mooy suñu problème ci Côte d'Ivoire. Wante à part ça daal, wax dëgg Yàlla, ah, Sénégalais yaa ngi fay sant Yàlla bu baax a baax a baax, dafa gis seen bopp, dafa jaamu Yàlla. Waaw, xam nga sénégalais moom daa bëgg boppam, moom fu mu nekk dafay mu fay comporté woo rek moom, maanaam yow da nga koy bëgg. Ba tax na Ivoiriens yi moom loolu lañ gis ñun. Boo nee bala nga naan sénégalais sax, ñoom ñoo leen njëkk a nuyu. Boo xëyee bala nga naan nuyoo sax, ñoo leen njëkk na naan, ñoo naan sénégalais, dañ lay nuyu. Mais beneen xeet nag ñoom seen yoon nekku ci. Ñun daal dañ ñoo jox cër, dañoo respecté trop. Ñu di ko santaat Yàlla bu baax, di ko santaat sunu wayjur yi ak sunu wasila yi. Xëy na daal ñaan la, man daal loolu laa gis, ñaan la. Waaw, loolu daal moo fa am ci Côte d'Ivoire.
Jërëjëf soxna Awa Fall, macha Allah, macha Allah, li nga wax, wax dëgg Yàlla, ñi koy dégg ñëpp, ci auditeurs yi ak auditrices yi ñëpp nañ ci am mbégte bu rëy, parce que tamit jafe-jafe tamit mënut a ñàkk ci dëkku jàmbur, waaye nag nga dem ba wax dëgg Yàlla ba ñu jox la fa benn ci respecté la, kooku tamit sa sant Yàlla la rek. Waaye nag Chérif, dégg nga li soxna Awa wax.
Jërëjëf maam Alassane, soxna Awa noonu la. Nit ki foo nekk rek da ngay bëgg sa bopp, fonk sa bopp, wane réew ma nga jógee réew mu jara fonk la, réew mu jara respecté la. Donc loolu am na solo. Waaye génnuma Afrique nag, ma gestu rek jàkkaarloog soxna Jojo Gaye.
Maa nga Maroc. Soxna jooju, li ñuy wax si affaire jànq yi de, la muy metti metti si Arabie Saoudite, dégg nañu lu ko raw foofu si Maroc. May laaj nag jànq yi Maroc foofu aussi nan lañ fay dundee, yan mbugal lañ leen di teg, am na faam amu fa, ndax ñun ñoo ngi ko fay dégg. Soxna joojo Marrakech, laaj baa ngoog.
Chérif Aïdara, maa ngi am kontaante aussi ci question bi, am na solo. Waaw, jànk yi comme ni ko Arabie Saoudite di dundee rek, yaakaar naa ne lu ko raw sax Maroc ñu ngi koy dundee noonu. Parce que nag ku ne xam nga ni des fois day am ay agence yi nga xam ne dañuy engagé fii jànk yi di leen yóbbu. Ah, lañ fay dund métti na de, lañ fay dund métti na trop. Duñu génn ba pare ay xeetu torture yi ñu leen di def ci waañ bi ngay fanaan wala nga fanaan ci balcon yi. Ah, doy na waar, doy na waar. Chérif Aïdara, comme ni ma la ko waxee rek, Arabie Saoudite li ñuy dund lu raw mi nga Maroc. Parce que nag bu ñu xasee ba dikk rek, ñi leen fay indi boole nañ leen ak ñi ñuy liggéeyal, te bu ñu demee ñi ñuy liggéeyal dañuy nangu seeni passeport ba pare di leen torturer nag. Du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, dañ leen di yee 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin. Liggéey boo xam ne amul àpp. Liggéey bi daal da nga koy jàppee comme jaam, te xam ne ku ne xam nga ne naar valeur bi mu war a jox nit ku ñuul joxu ko ko. Waaw, gis naa nag ñu fa dund dund bu metti. Waaw, dund boo xam ne yombul daal, yombul. Bëccëg sax pour ñu gis ko sax, lumière sax pour ñu gis ko, lumière du jour pour ñu gis ko problème la. Samedi ak dimanche peut-être yi ñuy wàcc sax dina tane bu fekkee am na ñuy wàcc, mais am na ñoo xam ne aussi bu ñuy këpp mbalit rek la ñuy gis lumière du jour. Bëccëg bu ñuy tuur mbalit moo tax ñu gis ko, ndax ci biir kër yi la ñuy nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñu def leen comme jaam.
Maam Alassane, yaa dégg soxna joojo, la sa Arabie Saoudite metti na lool, waaye li si Maroc it dara gënu ko metti. Jànq yi li ñuy dund Maroc metti na. Maam Alassane, soxna joojo ngoog.
Jërëjëf Chérif Alwalid, déggaat naa soxna si lu mu wax, muy soxna Joojo Gaye, ah, li mu wax ci difficulté yi mu waxaat aussi ci Maroc ñu ko fay dund ñoom en tant que ay doomu réewu Sénégal, métti na lool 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 lool. Waaye nag comme ni ma koy waxee rek, génn dem bitim réew dafa metti. Waaw, déjà rek boo xasee ba yegg rek difficulté yi ngay dajal dafay bari lool, te li mu wax yëpp macha Allah dégg nañ ko. Waaye teg di ko wax rek ne ko nag autorités yi ko war a dégg ñu ngi koy dégg te dinañ ci bàyyi xel bu baax, parce que may fàttali auditeurs rek yéen a ñuy suivre toujours ci fi nga xam ne moom mooy Sunu Kër FM, nekk la première rajo africaine bi basé à Los Angeles. Te képp ko nga xamee ni que rek bëgg nga di seetaan, di déglu émission yeeg ak di ko suivre, mën nga ko def application bi rek si YouTube wala téléchargement bi si Play Store wala App Store. Waaye nag soxna jooja, ba tey bàyyeeguma la, bëggoon naa tamit am lu mën a laaj, muy benn problème bi nga xamee ni que sénégalais yi nekk Maroc yàgg nañ ko di ko wax, muy le problème du transfert d'argent bi nga xam ni des fois dañu am ay jafe-jafe trop pour di yónnee xaalis. Ñu bëggoon foofu tamit nga leeral ñu ko ba xam est-ce que ku nekk Maroc am nga possibilité pour yónnee xaalis Sénégal.
Maam Alassane, maa ngi rafetlu ci question bi, dëgg la, parce que nag sénégalais yi ñu jooy nañ ko fu ne, parce que ku xam Maroc xam ne Western Union dafa yónnee xaalis, MoneyGram dafa yónnee xaalis. Pour nga yónnee xaalis da ngay sonn bay bëgg a dee, parce que sénégalais yi ñooy def transfert, te des fois liñ ciy jël ah dafay xaw a bëri, doy na waar daal. Waaw, loolu moom sénégalais yëpp a ngi koy jooy. Bépp sénégalais bi nga xam ne mi nga Maroc rek yaa ngi jooy ci transfert d'argent yi. Loolu nag suñu gouvernement yi war nañ ko dégg, daanañu siy dimbali, nga xam ne ku war a yónnee xaalis boo duggee Western Union rek di nga mën a yónnee xaalis. Maam Alassane, yombul, yombul, comme ni ma la ko expliqué rek, transfert d'argent yi moom suñu gouvernement yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, daal dañuy ubbil transfert d'argent yi gën a yemb. Sénégalais bu dugg ci benn transfert rek daal di fay envoyé xaalis. Mais nag du Sénégal rek, dëkk yëpp la, dëkk yëpp, parce que Maroc nag seen xaalis du génn, seen xaalis foofu rek lay yem. Fu mu toll nii boo yoree xaalis sax pour bëgg a ñibbisi, il faut nga wecceeku ko euro ba pare. Xam nga ne loolu metti na.
Jërëjëf soxna Jooja Gaye, macha Allah, li nga wax am na solo, am na solo. Te comme ni ma la ko waxee sànq rek, autorités yi macha Allah dinañ ci bàyyi xel, parce que ñëpp a ngi suivre li nga xam ne moom mooy émission bi, ah, ci fii ci Cap Sénégal Natangué, ñu nekk ci en partenariat avec la Sunu Kër FM bi nekk la première radio africaine de Los Angeles. Comme ni ma la ko waxee rek, macha Allah, ñu ngi ciy am yaakaar. Waa Chérif, waaw, gis nga de, dégg nga li soxna Jooja wax. Waaw, xanaa ma delloo la kàddu gi rek.
Waaw, jërëjëf Maam Alassane. Ah, kon nag ñu ngi may signalé ni ma waxtu wi li si des bareetul. Ma jàkkaarloo rek nag kon nag soxna Aram Mbeng. Soxna Aram, Maroc. Soxna Aram, dégg nañ li soxna joojo wax. Mu mel ni li Arabie Saoudite di metti metti it, wax dëgg Yàlla Maroc it metti na lool si jànq yi. Soxna Aram, xëy na kayit yi am na solo lool, waaye doomu Sénégal yiy dund foofu aussi di liggéey, di ñaq, di daan seen doole, nu leen di teg lu nu àttanul, di leen teg coono yu metti. Soxna Aram, loolu yéen nan ngeen koy dundee foofu?
Waaw, asalaamaaleykum Chérif. Boo ma laajee ci loolu dinaa ci sawar a tontu, ndax nii ko waa Arabie Saoudi di dunde noonu la ko waa Maroc di dunde. Benn côté rek laa xam ne waa Maroc tene nañ ci tuuti, mooy ni Maroc xaw na jege Sénégal, te bu fekkee nit amul paas pour ñibbi, mun nga jaar ci yoon bi ñibbi, mun nañ la jàppale nga dugg ci oto yi jóge France wala yu ñu jógee yeneen dëkk nga dem. Donc ñun loolu la ñu tanee Arabie Saoudi, mais Maroc dafa metti lool lool. Jànq yi dañ fiy dund lu metti, ñu leen di maltraité, di leen tëj ci kër yi. Gis naa fi ñu tëb si ay mur, am naa ci ay cas yu bari sama kër gi moom lu nekk doon nañ ko fi wàccee. Donc Maroc moom nii ko waa Arabie di Saoudi bi di dundee noonu la ko waa Maroc ñi di dundee. Jànq yi noonu la ñuy sonne. Donc metti na fa metti yem, mais nag li ñu wax rek, ku tukki moom boo yeggee lu nekk di nga ko gis, xanaa muñ rek, waaye metti na lool lool.
Jërëjëf soxna Aram. Xanaa nuy jégalu auditeurs yi rek, micro Aram Mbengue dafa am tuuti problème, waaye technicien yaa ngi si ndax mu gën a leer. Maam Alassane, dégg nga li soxna Aram wax, xanaa dama lay bàyyi ak moom rek, xam naa ni ñàkkul loo ko bëgg a laaj.
Waaw, jërëjëf Chérif El Walid, macha Allah, dégg nañ lu soxna Aram wax, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Expliqué na wax dëgg Yàlla lu am solo foofu ca Maroc bi nga xam ne fa la nekk. Waaye soxna Aram, man li ma la bëggoon laaj rek mooy que ni doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Maroc, est-ce que ñoom si côté maanaam liggéey bi foofu, est-ce que ñoom am nañ fa assurance yu wóor yoo xam ne tey jii état chérifien, muy ñi nga xam ne ñoo nekk autorité marocaine yi, est-ce que ñu ngi leen di protéger seen wàllu liggéey? Waaw, ak yan genre aussi itam liggéey lañ fay faral di gis?
Waaw, ma Alassane, maa ngi lay delluwaat nuyoo bi, di kontaan ci laaj bi. Donc liggéey bi moom am na assurance, amul assurance, parce que am na si ñoo xam ne dañu nangu dem ci association yi. Boo demee ci association yi di nga am assurance. Bu fekkee demoon nag si association yi doo mun a am assurance, mun nga def sa assurance bopp di fayal sa bopp. Loolu yëpp yomb na, mais nag xale yi ñenn ñi dañu dul neex waxal ci côté boobu. Mais bu dee dëkk yaa ngi dem ci Sénégalais yi fi ñuy daje ci association yi, dinañ la orienté, wax la ni ngay def, te mettiwul pour nga am sa carte bokk ci association bi. Donc loolu boo ko defee di nga am assurance ba nga xam ne yu bare dootul metti ci sa côté. Donc mi ngi noonu.
Jërëjëf soxna Aram Mbengue, macha Allah ci li nga expliqué muy liggéey bi nga xam ne que sénégalais ñu ngi ko fay am. Comme nag am nay orientation rek baax na. Kon nag képp ku nga xam ne mi ngi foofu tamit nay orienté wu pour mën a xam si yan yoon lay jaar pour mën a am li nga xam ne moom mooy li mu bëgg foofu. Donc nag ma di la jaajëfal bu baax soxna Aram, di la wax rek ne la nag wax dëgg Yàlla ñu ngi signalé que ni waxtu wi jeex na, muy suñu temps d'antenne jeex na. Xanaa rek ñu bàyyi la nga def sa dernier mot.
Waaw, li may tàggate ko rek mooy di sant Chérif, di sant Ma Alassane, te xam ne dajale mbooloo moom yombul, mais di sant Yàlla bu baax, di sant ñi ma bokkaloon aussi plateau bi, sama mbokk jigéen ñi, maa ngi kontaan si ñoom, si daje bi ma daje ak ñoom, di kontaan si Cap Sénégal naataange, maa ngi ciy kontaan lool, macha Allah, di remercier ñëpp. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjël bi daje, Yàlla bu mu nekk suñu mujjël bi invitation. Kontaan nañ lool, macha Allah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf maam Alassane, question bi am na solo, defe naa ni réponse su soxna Aram aussi am na solo. Mbokk yi nag léegi egsi nañu si cappaandaw li, technicien yi wan na ni li nu amoon si temps jeex na tàkk, waaye Bala nuy tàggoo rek, dinañu jox sunu invité yi ku si nekk le mot de la fin nga tàggoo, nu tàggoo ko nag auditeurs yi. Kon soxna Fat Diouf, Arabie Saoudite, tàggool si lu gàtt rek.
Ah, jërëjëf Chérif Alwalid. Xanaa di kontaan rek ci invitation bi, di ñaax sama mbokki émigré yi ne leen buñ demee ci dëkk, balaa ñoo def dara nañ dem ci seen consulat uti carte consulaire pour wane ne yaa ngi ci réew mi, ndax lu la jot ñu mën a jël engagement def ci ay jéego mën la cee taxaw. Tey bu fekkee ne dañ laa jàpp nga am carte consulaire wane woon ne doomi réew mi nga, kon dañuy sawar pour duñ la mën lu tee nga ñibbisi, mais dinañ def ba soo fa naroon a am weer ñu lijjanti ba nga am fa 3 fan mbaa 5. Te xam nga ne ku ne xam na ne kaso neexul, ñu koy wax tarxil fañ lay teg, amoo fa ndey, amoo fa baay, amoo fa kenn. Déjà buñ lay delloo ji sax dañuy mel ne ku la ceene fa nit ñi di jaar pour dem sa plane ba, ci avion ba, yow doo fa jaar, beneen côté ngay jaaree, mel ni danga sàcc mbala danga fen. Benn yoon dal na ma nit koo xam ne dañ koo jàpp, man ay bagage am dañ ko peese woon ci sama ay bagage. Pour nga gis sa ay bagage sax problème la. Nit ñi daw sab naa soble ko, ñiy indi lii, ñiy indi lee, ñu boolante ndax ñibbi dafa metti ci ñibbi bu la bett. Man dañu koo peese ci sama ay bagage, maa ko ko indil ba Dakar. Loolu rek laay tàggoo, di leen ñaanal jàmm. Sama naataangoo yi, kontaanoon naa pour bokk ak ñoom plateau et je vous remercie.
Ah, jërëjëf Ajaratu Fat Diouf. Ajaratu Amina Diouf, lan mooy sa mot de la fin? Ah, kon nag jërëjëf Ajaratu Amina Diouf. Nu jàll si soxna Awa Fall. Soxna Awa Fall, lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, sama li may tëjee rek mooy maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa plateau bi, di nuyu Chérif Albayit, di nuyu ñëpp daal sama ñi ma bokkal plateau bi, di wax ni Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, di ñaanal président fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, di nuyu nag sama nattandoo yëpp, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu sëñ Assane. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm, merci.
Chérif Al Walid, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Mame Alassane. Waaw, sama mot de la fin de damay remercier rek sama naataango yi nga xam ne jàkkaarloo naag ñoom tey, macha Allah, di rafetlu toog ak ñoom, di rafetlu aussi bokk ak ñoom tey plateau bi, macha Allah. Di ñaan rek lépp li nga xam ne waxtaanee nañ ko fi rek, Yàlla na ko suñu borom saafara, ndax nag ku ne xam nga ne bitim réew yombul, te yaakaar naa ne li xew bitim réew yëpp tey bu ñu dajee fii ci biir plateau bi waxtaanee nañ ko, macha Allah. Di remercier ñëpp nag, di ñaan Yàlla rek mbas bi nga xam ne dugg na ci àddina bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëre nu mu gën a gaawee. Dugg na suñu dëkk nag di Sénégal gi njaay gi ñu nekk nii, ñi ngi ñaan suñu borom rek Yàlla génnee ko fi, génnee ko fi ñu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla at baaxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di remercier ñëpp, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna Awa Fall, Côte d'Ivoire. Kon nag waaw, soxna Jojo Maroc, mën nga tàggatoo rek si lu gaaw. Kon jërëjëf, nu leen di sant, di leen gërëm, di leen sant bu baax si teewaay bi, waaye aussi di leen masawu si jataay bi ndax yombul. Maam Alassane, waxtu wi jot na de, tàggatoo jot na, waaye dama bëgg bala ngay tàggatoo nga jox ma fréquence su rajo bi, wax ma nan la nit di def ba mën a am rajo bi, te nga wax ma, jox ma aussi adresse su Cap Sénégal Natangué, Maam Alassane.
Jërëjëf Chérif El Walid, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu limee du ñu matal, waaye itam may fàttali itam képp ku ñu bëgg contacter par email mën nga def capsn@gmail.com. Téléphone bi di 77 533 39 00. Ma di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax Chérif, comme ni nga ko waxee rek ni ubbi nañu antenne bi, képp ku nga xam ne rek wax dëgg Yàlla war nga cee joxe sa contribution rek, ñu ngi la ciy xaar. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf Chérif, ñu ngi ziar ñëpp, macha Allah, ni ma bokkaloon ajaratu yëpp plateau bu am solo bi, di ziar ñëpp, macha Allah, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm bu baax ci àdduna bi yëpp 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 yëpp, te Yàlla yombal li des yëpp. Waaw, yal na Yàlla def jàmm bu baax a baax a baax, te émission bi ñi ko war a dégg dégg ko pour mën a dimbali nit ñi ci li am, macha Allah.
Jërëjëf Maam Alassane Fall, defe naa ni leer na nañ. Ku bëgg rajo bi xam nga nooy def ba am ko. Sunu Kër FM depuis Los Angeles, voilà. Waaye Maam Alassane, Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué, conscient de son rôle et devoir dans le développement socio-économique et sanitaire, dans l'unité nationale, contribue au développement de ce pays en visant à renforcer l'unité nationale, l'esprit patriotique, l'éducation, la discipline et la santé de la population, surtout celle des femmes, car elles sont le socle du développement. Convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué, sa kaw sa kanam. En collaboration donc ak Sunu Kër FM, la première radio africaine de Los Angeles, ñoo leen doon dégtal seen émission xew-xewu diaspora. Xew-xewu diaspora, ñi leen ko doon defal di seen xarit Chérif El Walid, feggoog xaritam, doomu ndeyam, Mama Alassane Fall. Nuy sant auditeurs yi, di leen gërëm bu baax si li nu bàyyi nopp, waaye aussi li nu bàyyi xel. Di leen jox nag dig daje fii ak 2 ayu bés si même fréquence bi, même chaîne bi, incha Allah. Cap Sénégal Natangué, Sunu Kër FM, la première radio africaine qui émet depuis Los Angeles. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.